Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya samadi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci rasulillahi sallallahu taala wa sallam, di sant Seexul Xaddim, tey delloo njukkal ak a gërëm maam Cheikh Omar Diop, murid saadix ba, borom baa Yàlla ga. Su ngeen gisee suñ jataay bi nag, di jataay bu sell, di jataay bu màgg, ñu fas yéene ko séq ak jëwriñ Seydina Aliou. Ngeen xam ne kon am na jëmm ju ñu bëgg a fàttaliku, joo xam ne donte kenn fàttewu ko, waaye dañ koy fàttali, ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminina. Jëmm ju tedd jooju nag ñu bëgg a waxtaane, fàttali koy, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop Ibnu Cheikh Omar Diop wa Soxna Faati Gay. Mu doonoon jëmm joo xam ne jëmm ju màgg la, jëmm ju tedd la, jëmm ju sell la. Doonoon jëmm joo xam ne mi ngi sox ko ci ñaari waajur yu tedd yooyu di maam Cheikh Omar Diop ak wàll yu tedd woowee di Soxna Faati Gay. Waaye mu doon koo xam ne waajuram bu góoroo moo ko dalal alxuraan, tàmbalil ko léppam, ba noppi doog ko jébbal magam ju baax ja, Sëriñ Abdoulahi Diop. Waaye it turandoom wu sell wa di Cheikh Mamadou Moustapha, lenn ci xam-xame xamal na ko ko. Ci gàttal rek, mu doon jëmm joo xam ne ku Sëriñ Omar bàyyi woon xel la, ndax daana wax ne Sëriñ Omar mooma dama sa wax ne Moustapha, mu ne ko Jóob, mu ne ma loo nekk ma fekk ca la sa, waaye rawatina sa xalima gi it foo ko samp ma fekk la fa. Kon muy jëmm joo xam ne it ku ne xam ne ne doon gi Sëriñ Omar doon Seydina Omar, firnde yu bari feeñ na ci, waaye ci jëmmam jooja da caa feeñ, ndax xissa boobu ngeen di dégg ci maam Cerno Ibra Faati ca Daaru Moxti, keroog bi mu xëyee ci alam jooju génn ca péncam ma daan ne xetuk Seydina Omar mi may xeeñ, wax ne na mag ñépp keroog danoo jaaxle. Waaye Cheikh Moustapha nee na ba mu fa jaaree Cheikh rëpptal aw fasam, Sëriñ Omar yónni ko, bi mu xuusee ci biir Daaru Moxti, nee na maam Cerno Ibra Faati bi mu ne siggeet seen ko, dafa na dabal leen ma ndongalele ngeen wool ma ko. Keroog bi mu ko dabee woo ko, ñu ko kay wuyu maam Cerno, mu ne leen man de sama kilifaa ma yónni. Ñu ne ko waaye borom daaru moo la soxla. Waaye ca teggin ya moom Cheikh Moustapha ak taalibeem ga, mu wàññi ko ñëw nuyoog maam Cerno Ibra Faati. Waaye benn baat rek la ko maam Cerno laaj, na ko noo tudd? Mu ne ko Moustapha laa tudd. Mu ne ko kuy sa waajur? Mu ne ko Cheikh Omar Diop. Maam Cerno na cey li ma doon wër de di ko seet gis naa ko, ndax ca suba ba léegi xetu Seydina Omar mi may xeeñ, xamoon naa ne danaa gis lu bokk ci moom. Kon moom ku ko gis xam ne jëmmi Serigne Omar la moom it, ndax xetuk Seydina Omar ci jëmmum jooju la xeeñ ba maam Cerno di ko yëg. Waaye mu doon jëmm joo xam ne it ku amoon njariñ la, jëmm joo xam ne it ku laabiroon la, jëmm joo xam ne it ku tabe woon la, ndax daana maye bay leb di maye, loolu ak tabe mënu ko weesu. Te loolu lépp jukko yooyu da ko doon woon ci turandoom ja, waaye doon ko ci waajuram bu baax wa. Waaye it mu doon koo xam ne ku amoon ijaaba la, ndax lu noppam bi ma sa toq rek, lu soxla sa rëy rëy rek, loolee day daal di saafarawu ngir ijaaba gi nekkoon ci moom. Waaye mu doonoon jëmm joo xam ne daana wax ne man Moustapha de dama làq ñaari ngërëm. Daan na bu fekkoon ne de maanaam ndawal luñ dagg, lu ñu war a dagg laa, nee na làq naa paaka ba nga xam ne moo ko war a dagg ak mbar ma nga xam ne ca la paaka ba war a dugg. Loolu nag wax ju rëy la, ndax nee na làq naa ngërëmal Serigne Omar sama waajur, ba noppi na ngeen ma làq ngërëmal Serigne Abdou mi nga xam ne moo def lépp ci man ginnaaw Serigne Omar. Mu daan wax it ne man Moustapha de daana wax na Tuuba, ma ne ko Jóob, mu ne ma mel na na wéet naa fii lool, waaye li waral saa wéet bi ginnaaw bi ma doonee man dong fii, damaa mas a toog seeti Cheikh Moudou Moustapha Mbacké sama turandoo bu baax wa.
Sëñ Moussa Mbacke ne ko Moustapha, lan moo doon say soxla? Mu ne ko damaa wéet ndax naar Omar daa tukki, Basiiru niw fa, man rek maa fa nekk, ma wéet lool. Nee na Cheikh Moustapha jàpp sama nopp bi na ma Moustapha, ma ne ko Jóob, mu ne ma lu waaye wétli ko dul Yàlla ak neen la, demal nga toog te wétli ko Yàlla te xam ne lépp dana la fekk. Moo tax mu ne ma Tuuba, mu ne ko moo tax bi ma toogee fii lu ma wéet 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 lépp mi may fekk fii, te lu ma dis Yàlla mu fajal ma ko. Kon loolee la ma Cheikh Moustapha na wétli ko Yàlla moo am solo. Kon yëg naa man wétli ko gi ma wétli ko Yàlla, ndax lu ma mas a dis Yàlla, Yàlla loola faj na ko. Kon mu doon jëmm joo xam ne it ku ne xam ne ne sëriñ bu matub sëriñ la, ndax bi mu tollee ci dem toog nañ mu nekk ci loolu naan tawat, waaye toog ba yàgg na selaw waxatul ak kenn, aj ay bëtam, muy lu doy waar. Bi Yàlla dogalee ba mu mel ne lu féex, kenn ca mag ñan toogoon ma toog, mu ne ko ñun de Jóob xawoon na noo jaaxle ndax jàppoon na na sax dangaa dem. Mu ne ko déedéet, damaa xam ne nit bu la mbooloo toppee yaakaar la, dangaa war a lijjanti seen ëllëg bala nga fay jógee. Mboolem ñi ma yaakaar seen ëllëg laa doon lijjanti ba leer na ma nañ man Moustapha. Kon loolu doy na sëkk ab cër, doy na sëkk ab sëriñ. Mu doon koo xam ne it bu yemoon ci sëriñ Omar rek day doy sëkk, waaye mu taftal ci nag soxna soo xam ne muy waajuram woowee jël dënnam ba teg loxoom ba teg ca dënnam ba na ko Moustapha, mu ne ko Jóob, mu ne ko man soxna Faty Gueye sa yaay ji man wér na mën a wàllu la. Te loolu nag lu doy waar na ko soo dematee ba sama bis bii di dikk, loo jaaxle jaaxle wala nga am soxla su la jaaxal, doxal juróom-ñaari jéego woo ma man soxna Faty Gueye ma faj sa aajo ndax man wàllu la. Bis boobu nag mooy jub si nag. Kon mbokk yi, bis boobu nag njabootuk soxna Faty Gueye gépp àndandoo fas yéene koo taxawee, dugal ko ci biir bisub sëriñ Omar Diop bi. Ñu toog ak sëriñ Aliou Diop mii nga xam ne tey moo fi wuutu Cheikh Moustapha ak mboolem njabootu soxna Faty Gueye gépp, taalibe yi topp ci ginnaawam, ñu fas yéene koo defee nu raw nañ ko defee woon. Sëñ Aliou di ko waajal nag waajur ju mucc ayib. Sëñ Aliou nag ñu fas yéene koo delloo kàddu gi, laaj ko bis boobee dafa am ñu ko darajaal, ñu bokk ci ne koo laaj na ko bis boobee lan moo tax mu darajaale ko noonee, ak nan la fas yéene dunde bis bi, ak nan la ko fas yéene wootee, moom Seydina Aliou mii nga xam ne tey moo fi wuutu sëriñ Cheikh Ngabou Diop, wuutu fi Cheikh Moustapha ak mbooleem njabootu soxna Faty Gueye gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bisimilahi Seydina Aliou.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam bi adadi ma fi ilmillah alayka wa ala alika ya rasulullahi axisni saraan bi satillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ngi seetaan ci mboolem ci xarala yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarlool nii te fas yéene ko tasaare ci àdduna sépp, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare Sëñ Tuuba te di ko jaajëfal ci kàddu yu sell yooyu, ci noonu mu nettalee ku baax kooku nga xam ne moo fi nekkoon ndoog àndoon ak dongo yi. Bi mu fi bàyyeekoo ba bàyyi fi sama waajur Sëriñ Cheikh Ngabou, bi mu demee mu bàyyi ma fi man ak njaboot gépp, ñu fas yéene fee taxaw taxawaayu Cheikh Moustapha ak Serigne Cheikh Ngabou. Waaye di nuyu suñu kilifa gu baax muy suñu bàyyi Modou Mbaafay mi nga xam ne moom mooy mag ci kër gi te ñu nekkal ko fi yoral ko liggéey bi. Di siyaare nag mbooleem bànqaas yi nga xam ne dañoo bokk Sëñ Moustapha te ànd ak kër gi te di ko liggéeyal, tàmbalee ko ci soxna Caan ak soxna Absatu ak soxna Maguette Diop ak Serigne Aliou ak Sëñ Mbay ak Cheikh Mamadou Moustapha ak seen njaboot gépp. Képp koo xam ne daal bokk nga ci njaboot googu, ñi ngi lay nuyu te di la dalal te di ñaanit bis bi Yàlla nañ ko ànd te defe ko nu gën a kawe suñu njort. Bis bi nag buñ koy waajalee jël ko dugal ko ci bisub Serigne Omar bi, dafa am ay jëmm yoo xam ne danoo jaxasoo woon ak sëriñ bi lool, ñu jaxasoo ak ñun lool, ñu tiital ci rek muy Serigne Alaaji Yanda Diop moom Cheikh Mamadou Mourtada. Li tax ñu darajaale ko bis bi, Serigne Alaaji Yanda doon kenn koo xam ne ci suñu jëmm ji waxuñu la ak suñu wayjur yi, ndaxte bëggoon Sëñ Omar ak sopp ko tax na mu jëloon doomam jox ko sëriñ bi. Daana ma wax it ne ma day sama sët yi nga xam ne am naa ko ci biir kër Sëñ Omar dana tax ëllëg sama xol dana sedd, sama yaakaar dana gën a dëgër. Kon moo tax ñu jël bis bi dara jaale ko ko. Li tax ñu dara jaale ko ko nag, jaxasoo gum jaxasoo woon, ndaxte man mii nekk naa ak moom daanaka 15 at ci këram googu, ba lépp loo xam ne rek am naa ko Cheikh Mamadou Mourtala ci jëmmam jooju la jaare. Demoon na ba bu nu àndee ci sëriñ bi dem ci sëñ Mourtala, bu ma bàyyee ci kër gi sax bu demee sëriñ bi koy laaj ne ko ana sëñ Aliou. Te loolu moom ak jaxasoo mënu ko weesu. Jaxasoo gi it dem na ba jur sëriñ bi ñëw ca kër ga benn bis, ñu toog tàkkusaan, sëñ Mamadou Mourtala di jàpp, Sëñ Mourtala woo ma ne ma demal andi tàngal ndox, andi ko, ma andi ndox mi di ko sottil muy jàpp. Bi ma koy sottil ba mu jàpp, mu ne ma xaaral taxawal, ma taxaw, mu ne ma demal wuti ab palaat. Mu andi ab palaat, mu tiimale ca ndàpp ma di jàpp ba njàpp ma egg. Mu ne ma signal bi, ma ne ko Jóob, mu ne ma jëral lii nga jëfandikoo ko. Te loolu lépp sëriñ Alaaji Yanda moom Cheikh Mamadou Mourtala moo ma ko may sama diggante ak sëriñ bi. Te sëñ Mourtala it ku ko dégg it xam ko ak njaboot sëñ Omar gépp, ndax 23 at yoo xam ne daana ñëw ci penc mi di fi fanaan, yendu fi fanaan fi, bu xëyee dem. Te kon loolu ak jaxasoo mënu ko weesu. Moo tax bis bii ñu jël ko jiital ci sunu maam, sunu xarit, sunu lépp, di sunu baay, di sunu lépp, ñu darajaale ko bis bi, di ko ji ci jiital nag ki nga xam ne moo ko fi nekkal muy Cheikh Mamadou Mourtada, di ab taawam ak mbooleem njabootam gépp. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, di xam ne ñoom ñooñu kat ak Alaaji Yanda duñu woon ñaar, yenn jëmm leen woon rek, moo tax ñu darajaale leen bis bi. Di ci teg nag ku baax, ku tabe, ku bëggoon sëñ Omar, muy Baye Modou Guèye Anta Sali. Sëñ Modou Guèye Anta Sali buñ ko waxee, jaxasoo gu ñu jaxasoo nag sëñ bi ak bokk boo xam ne amoon na ko bokk ak sëriñ bi, moom it ñu nekkoon moom Ndakaar mu yarlu, ñu nekkoon ca këram, nga xam ne laata ñu doon lii ñu koy toogee, moom gisoon na ko suñ jëmm yi ba këram gee képp ku fa mës a ñëw, loo gën a tuuti doon ko rek tuuti tuuti, mu xam ne yow yaay sëñ Omar ci moom, ba yow lay jiitaloo, muy Modou Guèye Anta Sali. Kon moom it ñu ngi koy yëgal mbokk njabootam gépp, di ci jiital sëñ Moustapha di taawam bi nga xam ne moo uuf njaboot gépp. Ñoom it ñu ngi leen di woo ci bis bi, te xam ne daal Baye Modou Guèye daal kenn la woon ci suñu jëmm ji, doon kenn ci sëriñ bi, moo taxut moom it ñu jël bis bi dara jaale ko. Di ko keneen ki ci topp nag muy sëriñ Maxtaar Jenn. Sëriñ Maxtaar Jenn moom bu ñu ko waxee, jànkati xasida yëpp danañ xam ne kii la tax ñu jël daraja bis bi dara jaale ko, muy sëriñ Maxtaar Jenn di kuréelu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Ñu jiital ci sëriñ Maxtaar Jenn dara jaale ko bis bi, di ci woon ak mboolem jànkati xasida yëpp. Sëriñ Maxtaar nag li tax ñu dara jaale ko, sama jëmm ji lépp lu ci ne ci xasida, ndax nit boo àndeek moom 20 at, ànd boobu moom tàqalikoo mënatu coo am. Moo tax tey bi ñu doonee wu donn mag ñi fii ci kër gi, ñu jël bis bii jël sëñ Matar Jenn dara jaale ko, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te sàmm ko te taxawu ko te xamal ne bis bi ñun ak ñoom rek ñoo ko bokk. Bu loolu jàllee it am na ci ñoo xam ne moom dañ leen ci rendre hommage. Rendre hommage gi nag ñu ngi ciy jiital suñu jaay Mbooj Fall mi nga xam ne mook sama waajur ñoo bokk ndey ak baay, te bàyyi koo foon fi fan yee ci bi ñuy waaju um koor, moom it dañ ko ciy rendre hommage. Ak kan? Mor Fakumba Jóob. Mor Fakumba moom bu ñu ko waxee, ku ko dégg dana xam ne lii jaadu na ci jëmmam jooju, ndax ku bëggoon sëñ Omar la, daa ko wéttali ko, bëgg ko lool ba amu ci sago, bëggoon sëñ Cheikh Ngabou lool, ndaxte léppam sa kër sëñ Cheikh Ngabou la ko defee. Jëloon nag doom sax tudde ko far yàlla nanguwul. Kon moom it ñu ngi ko ciy rendre hommage, di ko jaarale ci taawam bu baax ba muy Mbay Jóob ak Baye Matar ak seeni rak. Di ci rendre hommage it sëñ Alaaj Njaase Géey. Alaaj Njaase Géey sama jaam bu baax ba nga xam ne yàlla dañoo boole woon, mu jëloon doomam it moom it jox ko sama rak muy Mbay Jóob, muy Jële Géey, mu nekk ci kër gi moom it liggéey fi liggéey bu rafet. Bi mu wàccee ab liggéey daaw ñuy màggal màggal gi, kon moom it danañ ko ci rendre hommage, ñaanal ko suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Ñu ci rendre hommage it suñu baay, suñu xarit, suñu lépp, muy Baay Cheikh Mbeng mi nga xam ne bërki démb rek lañu woon gannaaw. Moom it ñu ko ciy rendaale hommage, di ñaan suñu borom it yokk ko ay xéewal, mbooleem alxuraan jën ci jàng ñi nga xam ne dañ leen ci rendre hommage, yàlla jéggal leen te yëkkati seen daraja ba mu gën a kawe ci barkeb Seexul Xadim. Suñu Baay Cheikh Mbeng nag ñu ngi koy jaale ci taawam bu baax bee muy sëñ Aziz Mbeng ak maa ab saak sëñ Cheikh Ngabou, ndax Baay Aziz, Baay Cheikh Mbeng kat bi sëriñ bi wàccee ab liggéey damaa fekk ci kër gi ne ma yaa fi maay sa baay waaye yaay sama sëriñ, kon jox naa la sama bopp ak njaboot gépp. Kon moom it ñu ngi koy rendre hommage, di ñaanal ko suñu borom sàmm ko, taxawu ko, di ko yëgal mboolem doomam yëpp, tàmbalee ci sëñ Aziz Mbeng ak sëñ Cheikh Ngabou mi nga xam ne moom la tudde woon sëñ Cheikh Ngabou suñ sëriñ bi, ak sëñ Maab sax ak mboolem njabootam gépp. Kon lii moo doon loo xam ne mënuñu ko woon a wa ñàkk a wax leeral ko ngir mbokk taalibe yi kenn ku ci ne bàyyi ko xel te waajal ko. Bis bi nag comme niñ ko daan waxee rek, ñu ngi ciy woo mboolem ku yaakaar Sëñ Omar, di ci woo mboolem koo xam ne ci njabootu soxna Faty Gueye yi nga bokk. Ndax nii ko sëñ Tuuba waxee, soxna Faty Gueye de moom waxuma jëmmi Sëñ Omar, waaye soxna Faty Gueye képp moom mën na boppam. Ndax daana wax ne de sama kër gii aajo ju waay am ju mën a doon ak fu mën a jóge, bu ñëwee dox fi juróom-ñaari jéego, aajo ja nam ku bëgg dana ko sawe. Loolu nag moom man mii di wax ak yéen te nekkal ko fi, jarbu naa ko ba sax ay yoon yoon. Kon ñoo ngi ñaan ci barke bés boobu, képp ku fi ñëw te àndaale fi aajo, boo fi doxee juróom-ñaari jéego, yàlla la soxna Faty Gueye fekk si faj sa aajo, fajaale aajo mboolem jullit yépp ci barkeb Seexul Xadim. Di siyaare nag mbooleem njabootu sëñ Cheikh Ngabou Ci doom yi ak góor ñi ak jigéen ñi ak soxnaam yi mu fi bàyyi ñëpp, ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal bis bi daal yàlla nañ ci àgg ak jàmm te màggal ko ci jàmm te yàgg koo woote, ñu yàgg ànd ci barkeb Seexul Xadim. Di leen fàttali liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci biir kër gi, muy kër gi kat kër Seex Moustapha la, te sëriñ bi dafa waxoon ne kër gi du kërug ndono, képp koo xam ne yaa mag ci kër gi yaa koy doon. Kon ba mu ko waxee ba léegi nag, ren jii nag ñu tàmbali fi ab liggéey bu mag, ñuy woo mbooleem njabootu Cheikh Moustapha gi, njabootu Soxna Faty Gueye gépp, ndax bëgg nañ koo mbaar taaralaat jëmmi kër gi ba ku fi ñëw xam ne kat ñoom ñoo fi dem, ñii ne fi bàyyi la nga xam ne ñoom bàyyi woon nañ ko di ko dundal, ñoom ña nga ca yoon woowu. Kon ñu ngi ciy soññ mbooleem taalibe yi, di ko tàmbalee ci mbooleem koo xam ne yaakaar nga Cheikh Moustapha, wala mbooleem koo xam ne wëllëreem, wala nga de doon xaritam, wala ngay soppeem. Ñu ngi ciy ñaan ñëpp, di ñaan suñu borom mi nga xam ne moom kàttan, yàlla nañu dëpp kàttan te àgg ci bis beeg jàmm, te màggal ko ci jàmm, te yàgg ko woote ci barkeb Seexul Xadim, ci barkeb waqti di hawaay jëllesina daamu fii xidmatin wa hablahum maaramu. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki lislaam bi, dégg ngeen woote boobu Serigne Aliou woote bi fi toogal Cheikh Moustapha ak sëñ Cheikh Ngabou ak mbooleem njabootu Soxna Faty Gueye gi. Ni mu ko leerale yi ñëpp dégg nañ ko. Kon bis baa ngi noonu, dañ koo dugal ci biir bisu màggalu Serigne Omar gi. Kon ñi ngi ñaan suñu borom ñu fekke ko te tal ko, te sëriñ bi defal ñu ci ndam ak kattan ki xéewal. Kon mbooleem ku dégg lii, xamal ne Serigne Aliou mi ngi waaj bis bi, mi ngi ci bis bi tey yitteem yépp mooy bisub maamam bi, mooy bisub baayam bi. Kon mi ngi ñaan ñëpp fekk si ko ci. Mi ngi ciy woo góor, jigéen, mag ak ndaw, soppe ak wëllëre. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وجهي لمن.